Dal leen ak jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi, mbokk yi. Xibaar yaa ngoog, dañ koy doore rek ak mbirum Azoura Fall. Moom nag, gannaaw sax biñ ko tegee woon loxo ci ay kàddu yu nga xamante ni yëkkati woon na ko jëmale ko ci njiitu réew mi nag, gannaaw situation bi nga xamante ni moo fi jaaroon ba ñu placé woon ko sous mandat de dépôt nag, Azoura Fall daal nañ ko ate démb ci talaata gi nag, daal di koy daan 6 weeru kaso yoo xamante ni daal benn weer bi lay tëdd. Loolu la xibaar yi daal di xamle. Moom nag jàkkaarloo sax ak kanamu àttekat yi daal ñëwaat na bu baax a baax ci kàddu yoo nga xamante ni yëkkati woon na ko nag jëmale ko ci njiitu réew mi, président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Moom nag saa nag daal dinay rëccu kàddu ya nga xamante ni waxoon na ko. Neen daal nag moom lenn rek moo ko poussé woon mu daal di yëkkati kàddu yi daal, moo di nag situation bi ni mu demee ak sax tàkkalikoo bi nga xamante ni daal gis na ko daal moo am diggante moom njiitu réew mi ak nga xamante ni moom moo di leaderam Ousmane Sonko. Neen saa daal moom nag ci jamono bi nga xamante ni daal waroon na dem tabaski daal, amoon na sax itam nag ay itam bagage yu bëree bëri yoo xamante ni daal da ko doon itam nag yóbbu foofee ne ca dëkkam nga xamante ni fa la waroon itam nag amee tabaski bi daal, waaye loolee sax mujjeewul antu. Moom procureur nag sàkku daal nag yoon def la nga xamante ni moom moo di liggéeyam. Nga daal nag mbokk yi daal nag kàddu yu ñagas ya nga xamante ni yëkkati woon na ko moom Azoura Fall, tax sa daal nag moom procureur sàkku woon sax yoon teg ko nag 2 atu kaso yoo xamante ni ci itam nag 2 at yooyu daal 6 weer yi lay tëdd. Donte sax ka nga xamante ni moom moo di avocat am di maître Ciré Clédor Ly daal na koy plaidel ci itam nag ay itam audience boobu daal nag moom Azoura Fall daal yoon daan na koy daan 6 weer yoo xamante ni daal benn weer bi daf koy tëdd nag, waaye joxe waaye la sax amande 20 000. Mbokk yi, beneen mbir itam bu nga xamante ni daal daan nay xew foofee ne ci cité Abdou Diouf, nekk nag ab gox bu nga xamante ni mu ngi ci foofee ne ca communauté rurale bu Dialoukhoune, ñeel daal faatub benn borom moto Jakarta boo xamante ni daal mi ngi wokki turu Demba Faye. Moom nag li xibaar yi xam ne rek moo di daal dañ ko daal di fekk ci biir néegam mu daal di ñàkk bakkanam. Waaye itam sax nag gannaaw sax fajar la itam yenn ci ay dëkkandoo nag nemmeekoon moto mu gaare ko fa nga xamante ni nag moom moo di ci buntu néegam, dugg nag daal itam nag constaté nag ka nga xamante ni moo di Demba Faye daal nag daal dinay ñàkk bakkanam. Ci sax la ñu woowee élément wu sapeur pompier ak ña nga xamante ni ñoom ñoo di waa gendarmerie sax ngir amal constat mbir moomee ne néewam nag yóbbu nañ ko ca morgue bu l'hôpital régional bu Kolda, amal itam sax nag la nga xamante ni moom moo di ab l'enquête nag ngir mbokk yi mën a xam bu baax a baax moom mee ne lan moo ko daal di faat. Mbokk yi, gannaaw sax itam ñeent nit yu faatu woon foofee ne ca diwaanu Saint-Louis, am na itam sax beneen nit bu nga xamante ni nag daan na ci dolleeku. Gannaaw daal nag ab immeuble boo xamante ni daal dafa màbboon foofee ne ca diwaanu Pikine, di ab koñ bu nga xamante ni mi ngi foofee ne ci diwaanu Ndar. Démb sax nag moom jëwriñ bi nga xamante ni moom la ñu dénk wàllum biir réew mi di Mamadou Makhtar Cissé demoon na sax foofee nag ngir amal ab constat ci situation boobee ne. Fi mu njëkkee rek moom moo di mastawu ña nga xamante ni ñoom la seen njaboot nag dal di loru ci li nga xamante ni moom moo di situation boobee ne. Waaye tamit nag moom mii di Mamadou Makhtar Cissé nag di jëwriñ bi nga xamante ni moom lañ dénk wàllum biir réew mi daal nag ne saa itam daan jëlaat ay mesures yu amam solo nag ngir constaté waat bu baax a baax situation yu mel nii nag gën a mën a amati nag fii ci biir réewum Sénégal. Gannaaw ñëwum foofee nag moom ministre de l'Intérieur xel xam ne rek moo daal nag gouvernement bi itam nag daal na amal saa itam nag ay mesures d'accompagnement ci njabootu ña nga xamante ni ñoom ñoo loru ci effondrement boobee ne. Mbokk yi, ab itam nag mbir mu doy waar daal di xew foofee ne ci diwaanu Xosonto, féete ci diwaanu Kédougou itam nag mbokk yi sax gannaaw ab renseignement bu nga xamante ni ñoom takk der nag jot nañ ko daal jóge sax ci benn adolescent nigérien. Mbokk yi, benn soxna soo xamante ni daal ab restauratrice nigériane la nag, moom sax daan nañ koy déféré ca parquet bu Kédougou. Gannaaw sax daal mbokk yi ab dénonciation boo xamante ni daal am na neen daal nag moom li ñu koy toppee rek moom moo di mbirum association de malfaiteurs, proxénétisme ak sax travail forcé et traite de personnes. Neen daal nag xale bu góor bi di wuyoo ki turu Zini Kanwa di ab Nigérian daal, moom nag sax moo daal di dem foofee ne ca police nag sax ngir itam nag daal di ñaawlu yenn ci ay pratiques yu doy waar yoo xamante ni nag dañ koy dund. Mu jóge nag ci soxna soosé ne nga xamante ni daal nag ab restauratrice la, ndax neen daal nag kooku sax daal nag daf leen di itam nag liggéeyloo moom itam sax nag ak juróom-ñaar ci ay nit yoo xamante ni daal dañuy nag itam nag liggéey te duñ leen fay dara. Neen saa daal nag moom yenn saa daal nag ay salaire 10 000 la leen doon imposé sax ngir fay leen daal gannaaw sax bi mu leen jëlee foofee ne ca bitim réew andi leen fii nga xamante ni moom moo di ca diwaanu Sénégal.
Ci biir itam nag la nga xamante ni daal moo di daal neen sa dem daal ba ñu xam ne nag moom mi am na sax ay jigéen yu nga xamante ni moom moo leen doon itam jaayloo seen bopp ci situation bu doy waar boobee ne jamono bi nag moom jàpp nañ ko sax nag ba placé ko en garde à vue, waaye itam sax nag daal dañ ko yóbbu ci kanamu ka nga xamante ni moom moo di procureur. Mbokk yi, gannaaw mbiru doy waar ya nga xamante ni nag jot nañ ko découvrir ci dossier boobee ne mbokk yi, ñu itam rek àdduna ko ci beneen mbir boo nga xamante ni daal xew na foofee ne ci diwaanu Sicap Mbao, ci itam nag quartier Sam-Sam 2, itam nag ñeel daal benn élève boo xamante ni mu ngi toll ci 11 at daal neen sax moom moo daal di dugg ci benn itam nag teen bu nga xamante ni daal nag profondeur bi toll nag 12 mètre. Loolu la xibaar daal di xamle neen daal nag mbir mi mi ngi am bisub 14 ci weeru juin atum 2026, ci jamono bi nga xamante ni daal nag nit ñaa ngi doon dallu, ci la xale bi nag daal di duggee nag foofee ne ci itam nag teen bi. Neen daal sax itam nag moom daal dafa ñëw rek dugg ci li nga xamante ni moom moo di teen boobee ne noonu sax lañ daal di woowee élément wu sapeur pompier itam sax nag ngir ñëw dimbal leen, waaye nag boobu sax fekk na nag moom xale bi daal di itam nag ñàkk bakkan. Jamono bii sax amoon nañ ab autopsie daal ngir xam dëgg-dëgg daal lan moo ko poussé ba mu dugg ci li nga xamante ni moom moo di teen boobee ne mbokk yi, ab itam rek jiyee daal di am nag foofee ne ca quartier Dengi suy nag nekk sax ci diwaanu Kédougou. Ab xale itam sax nag bu nga xamante ni moom itam daal nag ci 4 at dong la toll, moom itam sax neen daal ci tool la dugg itam nag jaaree fa nag daal di ñàkk bakkanam. Méngoo sax ak jéye ji nga xamante ni xew na foofee ne ci diwaanu Sicap Mbao. Jamono bi nag ibbi nañu ab l'enquête ca la nga xamante ni moom moo di dossier boobee ne mbokk yi. Ñu àddu itam rek ci dossier wu ka nga xamante ni moom moo di ñoom Njàpp Zo ak Liss Ndiago. Beneen itam nag dossier bu xaw a méngoo ak seen dossier daal moo di nag jàpp biñ jàpp actrice bi nga xamante ni daal ñu ngi koy wooyee Jooja nag sax gannaaw ab vidéo bu nga xamante ni façon na loolu ñu wane ko daal nag sax mu doon suus nag neen daal nag bi la yoon jàpp nañ ko ci benn appartement bu nga xamante ni daal dafa nekkandoo woon ak ñetti xale yu góor ñu doon consommer nag la nga xamante ni moom moo di drogue. Jamono bi daal placé nañ ko en garde à vue ci ndigalu ki nga xamante ni moom moo di procureur de la République. Moom sax itam nag à tout moment mën nañ ko présenté ka nga xamante ni moom moo di procureur de la République. Gannaaw daal nag mbokk yi bu enquête bi daal di itam nag buure, mbokk yi, ñu ñëwaat ak rek ci nërmeelu bi nga xamante ni démb équipe nationale bu Sénégal nag daf ko daal di itam nag nërmeelu ci kanamu France 24 at daal gannaaw sax bi nga xamante ni mbokk yi France Sénégal doroon na ko 1-0 ci itam nag Coupe du monde bu 2002. Waaye nag bi la yoon daal nag France daal di jël revanche am dóor Sénégal 3-1. Loolu nag mbokk yi mi ngi am démb ci talaata ji nag foofee ne ci Coupe du monde bi nga xamante ni jamono bi mi ngi wéyandi. Waaye itam daal nag mu itam daal nag am ay manquement yu bëree bëri yoo xamante ni daal nag nemmeeku nañ ko mbokk yi ci itam nag yéen ci ay joueurs yoo xam ne daal nag supporter Sénégal yi daal jàpp ni sax war nañu ne itam nag mën a itam nag soppi. Waaye tamit daal nag ñu bëri saa itam nag daal di jooy ci classement bi nga xamante ne nag daal na am ak itam sax nag mbokk yi changement yi yéex yi nga xamante ni daal démb moom mii di Pape Thiaw doon na ko amal sax ci li nga xamante ni moom moo di classement bi mu amaloon démb mbokk yi daal ak lu ma itam daal nag moom njiit réew mi am gannaaw sax bi nga xamante ni nag match bi jeex nag daal dinay encouragé bu baax a baax gaynde Sénégal, jàpp ni daal nag mbokk yi match bi daal premier match dong la itam nag mën nañoo jëli yeneen ñaari victoire yi nga xamante ni moom moo des ngir daal nag wéyali compétition boobee ne mbokk yi mu ngi noonu. Lii moo nekkoon tey yenn ci ay ponk yu nga xamante ni ñoo gën a fës ci bis bi. Nees tuut ñëw ak yéen ci faram-fàcce ak seen fait divers du jour. Mbokk yi mu ngi noonu, seen fait divers du jour tey ci diwaan Touba Mbacké lañ jëm. Waa ji nag moom dafa am ay découverte yu doy waar yoo xamante ni daf koo amal ci téléphone soxnaam, ndax daal dafa jàpp ni rek am na beneen góor boo xamante ni daal mu ngi doon topp soxnaam ba sax itam daal jàpp na ni saaka soxnaam daal daf doon njaalu ak kooku. Moom nag gannaaw ay preuve yu bëree bëri yoo xamante ni nag am na ko, tax na daal nag mu daal di dem porte plainte. Waaye nag moom daal am na sax ay pression yoo xamante ni mi ngi koy dund ci mbir moomee ne mbokk yi ak lu mënti am damay indi bàyyi rek ngeen teewlu ko, ndax dañuy naan nettali ci gémminu borom la dàkkee, ma bàyyi la ngeen teewlu ko.
Waaw, suñu teewaay fii ginnaaw bi ñu sant Yàlla julli ci yonante bi. Bi ma xëyee laa ñëwoon Daaru Musi doon am ñoo xam ne ma ne defoon porte plainte mu toll ci ñaari nit. Avant ñuy ñëw fii ci Daaru Musi am seen maara bu dëkk seen dëkk boobu, ñoom xam nañ ko bu baax. Woo ma téléphone ni ma bala ngaa plainte nit da nga maa war a woo téléphone wala nga ñëw wa yëgal ma ko. Ma ne ko man du ma la wër di la ko yëgal, ndax ñoom ban may tooñ tàgguwun la ni la ñoo ngi dem tooñi Seexuna. Mu ne ma demal nga retiré plainte bi. Ma ne ko du ma ko retiré ci noonu.
Bu nu waxtaan, bu dinañ waxtaan, mais bala ñuy waxtaan dama am fa may dem, dama nee ba ñëw dinaa ko waxtaan ak ñooñu. Ma ne ko waxtaan woowu ñi ngay waxtaanal ñoom la concerné, man waxtaan yi concerné wu ma. Dan maa tooñ, dem naa ci yoon bind plainte.
Nan la demee?
Sama ki nga xam ne mooy sama soxna dafa am benn waay boo xam ne bii ñoom ñoo bokk dëkk. Moom moo ko doon topp suba ak ngoon, guddeeg bëccëg. Di nekk ak moom ci nekk noo xam ne rafetul, di nekk ak moom nekk yoo xam ne jaadu ak di envoyé te ay vidéo yu porno yoo xam ne man maa ko fekk sama téléphone, ci téléphone am moom envoyé ko sama téléphone, preuve yooyu wane naa ko.
Maanaam nekk nekk gi ñu doon nekk, maanaam na lañ doon nekkee, dañ doon seq ñoom ñaar wala lan moo xew?
Waaw, maanaam bi ñu nekkee ñoom ñaar, laajte naa ko jigéen ki, waxtaan ak moom, mu leer may nekk nañ ci lu toll ci quatre fois. Ma jóge Touba, laaj ko numéro ko góor ki, mu jox ma ko, ma dem ba fekk ko belal lu toll ci 8 mois. Woo ko mu ñëw, ma ne ko foo ne, mu ne maa ngi sarax belal. Ma dem fekk ko belal, ànd ak moom dugg ci miiru suñ Sidi Seblaat boobu, ci miir bi fa laa dugg taxaw ni ko li ma dégg am na wala amul, ndax ndaw si nee na ma nangam ak nangam, moom mu confirmé ma ni ma am na. Ma ne ko baax na, loolu ginnaaw dégg naa ko, bu defuma la dara nag, mu ngi lox di côté côté, mais amul problème, loolu dama ko bàyyi ndax dama ko maîtriser. Wax na ma dëgg carrément ni ma nangam nangam la, moo tax waxuma ko dara. Te moom ma sànq sutura femme bi tamit, ma ni ma sànq sutura. Am na koo xam ne bi magu femme bi la, moom ñoo ci tolloo luñ ci xam. Leer leer na ko bi may dem, leer na ko bi mu ñëwee, leer na ko. Moom waa ji ni ma sama numéro door dugg ci téléphone soxna si, ma changé puce, bàyyi di doxal. Maa toogaat ba benn moment ma jël téléphone di ko vérifier, fekkaat ci ay vidéo yuñ ci am waaye ak vocal yoo xam ne kooku moom moo ko cee faat. Ma jël vocal yi def ko sama téléphone, jël vocal yi moom envoyé ko ko, mu am ci lu ko leer naññ. Moom it def ko lu ñaaw la, ñoom ñëpp xam nañ ko. Loolu mu def noonu moom mooy liggéeyam te fa mu dëkk. Nit nag mënoo di njaaloo jabari jàmboor, ay kilifa taxaw dëkk Daaru Musi gii naan dañ koy défendre. Bi mu xëyee war a wuy ji, mu ne ma su fekkee waxtaanun dinaa dem ca commanda wala ma woo commanda téléphone, dossier bi lay tege ci suuf. Bi moom moo ma wax loolu téléphone. Ma woo sama sëriñ man wax ko ko, muy sëñ Seex naa sëñ am soto téléphone. Mu ne ma ah loolu la wax, ma ne ko waaw, ma ne ko loolu la wax. Ma dem ci sama waajuru góor ci suba ba may xëy avant ma ñëw fi, fa laa dem wax ko ko, leeral ko lépp. Mu ne ma noonu la demee, ma ne ko waaw noonu la demee. Mu ne ma baax na, demal. Ba ma demee dugg, ñu diglu ma, ma leeral li ma war a leeral ba génn. Moom ci la teewee. Moom sëñ bi ci la teewee. Ci li mu waxoon ne bu xëyee dana ñëw ci commanda. Dugg na bureau commanda, génn toog ci otoom. Ma dégg ma naan lijjanti naa ko, ma ne ko dossier bi kenn mënu ko tee jàll. Mu ne ma yow yaa ko jàll, ma ne ko waaw, kenn mënu ko tee jàll comme la mu waxoon. Nit nag mënoo ko mënut a nekk sa dëkk, yow nga ne da ngaa moom dëkk ba wala yow yaa yërif waa dëkk ba, mu tooñ tooñ doo jàmbor ba pare, man may wulti ko doo tàgg doo ko dem plainte, du ma ko def. Doomay ñaan nag lu ci yoon war a def na ko def, lu ma ci yoon may bëgg naa, lu ma ci yoon xañ bëgg naa. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Ba depuis bi loolu amee, yaa ko wax léegi, soxna si ak waa ji ñu doon sekk, nga yemoon ci bu njëkk, ginnaaw ba da nga kon ne woon nekk ak soxna si ci kër gi, nga sàng ko sutura ba mbir mi amaat. Ndax mën nga ñëwaat ci ñaareelu mbir bi mu amaatee sa diggante ak waa ji, ndax déggante waat ngeen ak lan la la joxaat comme lay, ak soxna si aussi lan la la waxaat?
Bi ma ko jàppee, damaa génne profil bi woon ko ni kii kan la. Moom soxna si mu ne ma liiral tur yi. Man ko xam naa ko bu yàgg, mais dama lay laaj pour nga wax mu leer. Man ma liiral tur yi, ma woo magam bu góor bi, mu ngi ci beneen néeg bi ndax sama kër la nekk. Ni ko gis nga, moom mu xool xam ni lii noonu la demee. Léegi ci laa ko expliqué ni ko léegi indi téléphone bi, moom damay dem marché. Ma ne ko téléphone bi moom doo koy bàyyi marché, da nga may bàyyi téléphone bi, dindi code bi ma vérifié, su ma paree dinaa ko bàyyi wala ma daje jox la ko. À la fin ci laa ni ko léegi da ngay jël bagage yi nga fi am, ma taal sama oto yóbbule ba seen kër, ñu xool situation bi nu mu ko mën a réglé ba pare, après ñu doog a xool beneen programme bu nekk.
Léegi loolu ay waajuram lan lañ ci wax, ban réaction lañ ci am, wala magam bi nga xam ne fekke na ko?
Waaw, magam bi nga xam ne fekk na ko moom, ci li mu wax keroog, nee na ma man li ma mën a muñ man, nee na moom sax mënu ko muñ. Ki nga xamante ne bii ne maanaam moom la ko seqal muy gaan boobu, mi ngi ma doon envoyé ak man message ci suba gi bi mu amee ba bi may bind plainte, ñu ngi diggante WhatsApp, ba bi ma koy indi plainte yi seen dëkk, ñu ngi diggante WhatsApp, te xamul ni moom damay xamal ne ma man ku baax laa, parce que li ma ko defaloon bu njëkk moo waxoon ni dootu ko defati, mu continuer defaat ko, te audio yi nekk sama téléphone. Loolu la doon waxaat ci audio di ma ko waxaat ni ma yow ku baax nga, affaire naam naam, ndax man jàpp naa ni lii góor mënu ko muñ. Wax na ma loolu, mais métti na, mais dama koy bësante.
Jàppoon na ni góor mënu ko muñ ba pare mu koy def góor.
Mu koy def góor. Te xam ne bu dee góor moom maa ko gën a doon fop, waaye dama ko muñ. Ban bin demee ci borom dëkk bi, ma ko joxee kayit, moom bi ñu ko joxee vocal bi mujj vocal mi ngi ci 8 heures nangam.
Ci la ma xamal ne ma kon moo woo keneen ne ko dégg naa saa indi fi convocation. Kooku woo ma, ma ne ko waaw, maa ko indi. Mu ne moom doon ngeen diggante boobu léegi. Ma ne ko li doon diggante lépp mi ngi téléphone bi. Te loolu mooy firndeel lu njëkk la, mooy firndeel lii mujj, du ma tuumaal nit. Ci laa ko jëlee leen li ma lépp ma def ko ci kale, joxe naa ko brigade gendarmerie. Li ci des mi ngi sama téléphone. Li ci des mi ngi sama téléphone, li ci des mi ngi ci kale bi, joxe naa ko gendarmerie.
Ñeenti yoon yi ngay wax naan seq nañ ko, ci bu njëkk bi la wala ci bu mujj bi ci nga yëgee ni seq nañ lu mat ñeenti yoon?
Bu njëkk ba la. Waaw, bu njëkk ba la. Ci laa ko yëgee. Waaw.
Ginnaaw ba nga waxtaanoon ak ñoom ba ñu bàyyi, sëriñ bi nga xam ne tey jii ñëw na daat ci dugal loxoom wax ni maanaam mbir mi dafa bëgg nga teg ko ci suuf. Sëriñ boobu maanaam mooy sëriñu waa ji nga xam ne moom moo def lu nu mel, wala ndax yëg na li xew dëgg-dëgg ba tax mu amee taxawaay boobu?
Moom moo ma njëkk a yëg li xew, ndax avant may woo nee na wax nañ ko ko. Te moom fa ma jaar moom foofa la jaar, kon yëg na ko. Waaye moom mënut a weñ sama loxo ci lii, ci nii mu ko bëgg a defee, du ma ko nangu. Dan maa tooñ, du ma ko bala may plainte du ma ko tàggu, soo may plainte du ko yëg, ndax ka ma tooñ ba may tooñ te dëkk ba la jóge dem tooñ ma te tàggu ko bi muy ñëw.
Kon mbokk yi ñoo ko déggandoo, moom lii la wax. Waaye daal ak lu mënti am, dañuy naan daal jabaru jàmbur moom ba ko fa. Waaye tamit daal ak lu mënti am nag, jigéen buy sëy wax dëgg fa Yàlla nag moom, même boo demee sax ba def yenn nii nag sa borom kër bëggatoo ko, mais ñaanal baat nga dem ci keneen moo gën. Waaye nga dem nag ba sa borom kër di la jàpp mais dans le sac ngay fréquenter keneen nag, mbokk yi, loolu moom wax dëgg fa Yàlla doy na waar lool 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 lool. Waaye nag am na fooy toll itam nag, yaakaar naa jarul daw bay daanu. Wax dëgg fa Yàlla moom am na mbir yoo xam ne nag boo ko gisee, nit ku nekk nag Yàlla moo xam ne nekk ci biir xolam. Waaye daal am na yoo xam te nag moom boo ko gisee moom boo ko moytu totalee rek jarul sax dem ci itam nag yoon, bàyyi ko rek mu dem, nga dem xool leneen. Wax dëgg fa Yàlla ñun moom loolu moo ci suñu aperçu. Waaye Yàlla na Yàlla def jàmm rek, may ko xolu muñ. Xam naa rek dañuy enchaîner rek ñëw ak yéen ci seen motivation du jour. Mbokk yi nag ngeen jégguñu ci baat bi, temps yi moom naa ni grippe bi moom fépp la ci réew mi, waaye ñu ngi koy jéggalu bu baax a baax. Moo tax temps yi nag baat bi xaw a nekk baatu séeréer. Xam naa du ñàkk nag ñoom soxna maam Jaara Njoon am ci solution. Xam naa ni daal est-ce que duma xool rek benn séeréer rek jaay ko, bu ko defee jënd ci bisaab baxal ko naan. Xam naa loolu mooy solution bi. Yàlla na Yàlla def jàmm. Mbokk yi, seen motivation du jour tey leen dong la, mu di yenn saay jamono day toll foo xamante nit dem ay jafe-jafe, muy jafe-jafe sur jafe-jafe, jafe-jafe sur jafe-jafe. Ndax nit di nga toll foo xam ni da ngay yaakaar ni sax Yàlla daf la fàtte, lépp luy communication Yàlla daf koy dagg ci seen diggante. Ndax Yàlla di nga dem sax ba boo ko ñaanee mu xaw laa itam nag maanaam ignoré, di la xool naan sama jaam bii kat dina jàpp ni temps yi dama ko itam nag zappé, fekk li gën ci moom rek laay def, ndax dama koy préparer avenir bu meilleur. Waaye nag loolu boo fa àggee na ngeen xam ni nag am na loo xamante ni daloon na yonent bi, mu dem ba saalit ba nga xamante ni sax bu xaru daganoon daf koy def, tellement que moom mu ngi doon yaakaar ni daal Yàlla daf ko mere. Waaye nag gis nga boo àggee foofu lenn rek moo la ci génnee muy patience. Lenn rek moo la ciy génnee mooy nga xam ni ce n'est pas la fin du monde. Waaye am na ñoo xamante ni nag bu leen naqar ganesee rek wala jafe-jafe ganesee leen rek, dañuy yaakaar ni ñoom amatuñu place ci biir àdduna bi. Fekk nag yenn saa Yàlla moo lay nattu, Yàlla mooy testé xool yow sa degré de patience fa la toll. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi ko li dalee, yonent bi def Yàlla daf ko ne ci biir Wadduha: maa waddaaka rabbuka wa maa qalaa, sa borom beddiwu la waaye tamit nag bañu la, waaye na nga xam ni nag walal aaxiratu xayrun laka minal ula. Waaw, na nga xam ni daal sa suba mooy dàq foofu sa tey. Amaana mën nga am naqar, mën nga am échec, mën nga perdre sax sa premier match, waaye nag na nga xam ni daal li des ci yow yëpp mbégte rek lay nekk. Waaw, kon loolu nag mbokk yi, nit ku ne war nga ko gànnaayoo, def ko sa motivation. Yenn saa dinañ toog ñun ñëpp ñu yaakaar ni c'est la fin du monde, ndax obstacle sur obstacle, problème sur problème, métit sur métit. Mais bu àggee fii rek na nga jël Yàlla teg sa kanam, nga xam ni nag yow Yàlla du jeex, du soppeeku, fa mu nekkoon rek lay nekk. Mais nag Yàlla dafa am lu muy liggéey, moo di Yàlla xamul lu war mais lu jot la xam. Waaw, boo doon xëy chaque jour 7 heures di wàcc minuit te waragoo nekk millionnaire, mënoo fexe ba nekk ko. Waaw.
Mais boo toogoon sa kër ak say tànk, boo waree nekk millionnaire léegi léegi, Yàlla créé occasion boo nekkee millionnaire, kenn mënu ci dara, ndax Yàlla mooy dogal te lépp ci moom la. Kon daal nañuy wóolu Yàlla di ko yaakaar. Waaw, fii Yàllaa fi ne, kenn nekku fi, Yàlla rek moo fi ne. Nit ku ne Yàlla moo xam li gën ci yow, daf la koy defal. Waaw, boo toogee ba war a saalit, jàppal ni yow am na ñoo xamante ni yéen a juddandoo woon ci hôpital. Tey jii may wax ak yow, instant bii lëmas nañ leen, dugal leen ci morgue, war leen jébbal seen borom. Ñii ñoo ngi ci biir kaso bi, yow yaa ngi am sa liberté, waaye itam nag ñii ñoo ngi ci biir bàmmeel. Kon ñett yooyu rek boo toogee nga xool ko, war nga gën a mën a siggiwaat, nga xam ni nag il n'est pas trop tard pour être heureux. Waaw mbokk yi, kon nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Yàlla na Yàlla sàmmal ñu boppam, aaral ñu boppam, macha Allah. Fu waay nekk rek ci biir réew mi, ziar leen bu baax, macha Allah. Noonu la ñuy nuyoo yaayu émission bi, Adja Sukay Diouf, ziar ko bu wér. Nuyu itam nag suñu papa Alaaj Maodo Mbaye, jox ko wàccuwaayam bu wér a wér, macha Allah. Nuyu tamit Thierno Ibrahima Dia di xalifa Thierno Abuja bu Thiès, ñu ngi koy nuyu bu baax, macha Allah. Nuyu itam nag bu baax a baax Oustaz Medoune Diop, Oustaz diaspora bi, ñu ngi koy ziar bu wér, jox ko wàccuwaay moom itam. Nuyu Alaaj Cheikh Thiam, suñu nijaay bopp, ñu ngi koy ziar. Alaaj Ibrahima ki bëgg fàllu, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Sëñ As Diop bu sëñ Moustapha Al Amin, Ali Thiam sama nijaay bopp, maa ngi koy nuyu bu baax. Hadja Ndeye Ndiaye Monaco, waaw, di présidente des jaamu tukulóor de la diaspora, ñu ngi koy nuyu bu wér, macha Allah. Nuyu tamit soxna maam Jaara Njoon, di ko jox wàccuwaayam bu wér, macha Allah, moom itam ñu ngi koy ziar bu wér. Ñu ngi nuyu itam nag bu baax a baax, macha Allah, Jaata Kalaris di suñu jigéenu bopp, soxna Awa Huna Chiru, Alaaj Mamadou Soumaré, ñu ngi koy nuyu bu baax. Nuyu itam nag bu baax a baax, macha Allah, Haaji Mamadou Basel, di ko ziar bu baax a baax, macha Allah, di ko ziar bu wér. Nuyu tamit nag suñu waay bopp Moussa Jeex ca Kidira, Haaji Jaaw Barcelona, moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Soxna Aminata Dieng, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, macha Allah. Soxna Awa Huna Chiru, Ismaïla, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Haaji Yatma, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Dior Fall Ndiaye, yow itam nag ñu ngi lay nuyu bu wér. Ak ret mbokk yi, képp koo xam ne rek yaa ngi bàyyi xel njabootu Adja Wari Fofana, ñu ngi leen ziar bu wér, macha Allah. Matar Sarr, ñu ngi lay ziar bu wér, macha Allah. Ak ret mbokk yi, képp daal koo xamante ni yaa ngi bàyyi xel daal, jàppal ni que suñu loxoy xol tudd na la, macha Allah rabbi. Mbokk yi, kon daal bëgg nañ leen bu baax a baax. Kon nag mu ngi noonu, képp ko am fait divers rek mën nga ko envoyé ci 76 290 40 33 wala 77 618 62 08. Mbokk yi nag, fàttali leen bu baax a baax seen agence immobilier Thiès Habitat, nga xam ne nag jamono bii mi ngi jaay ay terrain yu ama am solo ci biir Thiès, gannaaw seen Iran. Nga xam ne nag digganteem ak seen Iran, mbokk yi, 10 minutes la ko oto di daw, di ay lotissement yu baax yoo xamante ni nag ku fa itam nag jënd ëllëg doo ko rëccu, à 1 million 200, mbokk yi. Maanaam phase bi ñu njëkkee moo di it won la terrain fu mu nekk, nga ñu jaay la, bind la décharge, macha Allah, mbokk yi, génn la sa terrain won la ko, waaye tamit nag accompagner la nga fay sa frais de bornage 50 000 francs CFA, mbokk yi. Waaye tamit nag accompagner la ci frais de dossier yi 10 000 francs, toppatoo loolu lépp, mbokk yi, ba nga am terrain bu valable. Loolu lépp daal, mbokk yi, terrain bi daal 1 million 200 la, frais de bornage yi 50 000 francs la ak frais de dossier 10 000 francs, mbokk yi. Loolu nag Thiès Habitat moo ñu ko defal promo, ndax daal xam nga nag mbokk yi, suuf léegi amatul Thiès. Kon yéen ñi nga xamante ni di ngeen ko bëgg, macha Allah, bu ngeen jaaree ci Thiès Habitat dinañ leen ci accompagner bu baax a baax, macha Allah, mbokk yi. Kon daal mu ngoog, yal na Yàlla def jàmm fu waaye nekk rek, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax, macha Allah, am mbégte, kontaante. Li moo nekkoon tey seen revue de presse, seen fait divers du jour ak seen motivation du jour. Baat bi nag temps yi xam ngeen ni rek grippe bi moo ñu sonal, waaye nag ñun bëgguñu tëdd, ndax nag saa su nekk rek dañuy bëgg bu ñu xëyee ngeen di xam li xew ci réew mi, mbokk yi. Yàlla na Yàlla def jàmm, ngeen di am jàmm, ñuy am jàmm ba suba ak jàmm, incha Allah. Jërë ngeen jëf ci ànd.